أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم وسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi seetaan seen télévision Misbah TV fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñi ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, ñi ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq ci xew-xew bu màgg bi ñu jógee di weeru koor, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ ci def ci xeetu jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di nuyu te ziyaare bu baax a baax waa Union des talibés Tijanes de la banlieue yépp, nga xam ni macha allahu taala jotaay bi Yàlla nga ko jaarale ci ñoom, rawatina suñu président Pape Mansour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak di ko ziyaare ak njabootam yépp. Tabarakallahu, di dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ngeen miin di leeru mag ñi, muy jotaay boo xam ni macha allahu taala dañ ko taxawal ngir fàttaliku, ngir jàngat dundu mag ñi nga xamante ni nii macha allahu taala ñooy magu tariqatu tijaniya. Ndax nag li nitu Yàlla ba wax ni uzkur xadisa saalihiina wa sammihim fa bi dikrihim tatanazzalu barakaatu. Mu ni dee leen waxtaanee góor Yàlla yi, di tudd seeni tur lu baree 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 bari, ndax place bu ñuy tudde seen tur leeru Yàlla dafay wàcc, barki Yàlla dafay wàcc. Rawatina nag wali yu bu toll ni Cheikh Ahmad Tijani. Tabaarakallahu, yaakaar naa ku toll noonu di ko waxtaane farata la, waaye ku toll noonu xam ko farata la, donte ni xam ko dul yomb. Bu ñu toppee suñu waxtaan wi paase, mbokk yi, ñi ngi doon leeral càlla la ki nga xamante ni ci wàllu askan ak wàllu deret fa la Seydina Cheikh bokk. Leeraloon nañ fan la tàmbalee, kan mooy waajuram, ba na mu teere ci Fatimatu Zahra di doomu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne alqaadi al Kajoori di qaadi ma Jaxate Kala, kere ba muy wër sëriñ, nga xam ne fu nekk dem na fa, dem naa dema dema dem wër penku, sawu, ndeyjoor, càmmoñ, fu nekk ba dem. Nee na mujj ñu ni ma yow daal ki ngay wër jamono juratul ku mel noonu, sëriñ bi ngay wër amatul ci jamono. Waaye ba mu demee ba découvrir Seydina Cheikh, ci la wax ni wa hal yakmulul awsaafu illa li waaxidin yu kanna abal abbaasi najla Muhammadin. Mu ni daal ndekete melokaan yi ma doon wër di ko seet fu ne ci àdduna mënuma ko am, ndekete ci kenn rek la daje, mooy Cheikh Ahmad Tijani, ca la jébbaloo ci moom, jël ci moom werd. Xaadima Jaxate Kala ba mu xoolee càllale gi nga xam ne fa la Seydina Cheikh jaare, ca la waxoon waxam juréy jooju ni xawa sharafa tiini xaysu intisaabuhu li Fatimati Zahra bintu Muhammadin. Ne Seydina Cheikh buñ nee sharif la, nee na ñëpp war koo nangu. Ñu laaj ko lu tax, mu ni boo xoolee waajuram bu góor topp càllalaam fam lay teere du fenn lu dul ci Seydina Xasan, ca Seydina Xasan Fatima moo ko jur, Fatima bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nag loolu mooy wane ni Seydina Cheikh radiyallahu anha kenn amul nattable ni sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu waxoon nañ ko ci waxtaan wi passé. Ñu bëggoon a leeral tey nag fi mu ganee àdduna moom Cheikh, ak liggéey yi nga xam ne def na ko, ak tukki yi nga xam ne tukki na ko ngir wër borom bi subhaanahu wa taala. Ndax xam ngeen nitu Yàlla yi loolu moo nekkoon seen mbir. Buñ masaana toog ca daara ja gëstu jàng fa ba xam fa lañ fa war a xam, du ñàkk moos ñu jóg ngir xeeñtu ji Yàlla subhaanahu wa taala, wër ngir xam borom bi subhaanahu wa taala. Loolu incha allahu taala ci biir waxtaan wi dinañ ci ñëw ci ñetti tukkeem yu rëy yooyu nga xam ne Seydina Cheikh tukki woon na ko ngir gëstu, ngir mën a àgg ci xaqaayiq ya ak asraarul xaqaayiq yi. Mi ngi gane àdduna moom Seydina Cheikh ci bisu alxemes. Mu nekk benn màndarga bu am solo, bisu alxemes. Yaakaar naa lu rëy la ci taaliba Cheikh yi. Moo tax ngeen di gis ñuy faral di màggal guddi àjjuma yi ak lu mel noonu. Ndax Seydina Cheikh mi ngi gane àdduna ci bisu alxemes, ñi ngi ko jox tariqa bi ci yor-yoru alxemes. Nga gis ni lu baree baree bari lu ko Yàlla defal moom Seydina Cheikh mi ngi ko ko defale ci bis boobu. Bisu alxemes la gane àdduna ci weeru safar, 17 ci weeru safar.
Ñi xam dara nag ci wàllu tasawuf, bu ñu tuddee weeru safar dina bari lu mu leen jox, ndax mooy weeru awliyaa yi. Bari na lu Yàlla di defal nitu Yàlla, mi ngi ko koy defalee ci weer woowu di weeru safar. Seydina Cheikh radiallahu anha ci 17 fan ci la gane àdduna. Waaye at ma moo ci yéeme, ndax bis bi yéeme na, weer wi yéeme na, waaye at mi, ndax dafa amoon nitu Yàlla bu mag bu waxoon ni bu ñu demee ba ci 150 at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina am góor Yàlla gu juddu ca sawu jant. Mu ni kooku bu juddoo, ni yonent bi amee garaatu xaatimul anbiyaa yi, noonu lay amee garaatu xaatimul awliyaa yi. Gaa yi toog di xaar ba bés ba mu jot waxoon jot, at ma mu jotoon jot ba mu digoon, ñuy xaar kan moo war a juddu ci at moom. Waaye li ci gën a doy waar mooy Seydina Cheikh moo juddu ci at moomu di mawlidul xatmi. Ca mawlidul xatmi boo ko déchiffré woon, même lettre yi boo ko déchiffré woon, mawlidul xatmi boo ko compté 150 la. Nga xam ne mooy juddug xaatimul awliyaa yi ci zahir, nga xool ko ci wàllu baatin muy judd xaatimul awliyaa yi. Kon Seydina Cheikh mi ngi judd ci atum 150 ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca foofu la nitu Yàlla yi gisee woon ni ci la xaatimul awliyaa war a judd. Waaye laa xarwa, bu ngeen xoolee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy judd bettul kenn, ndax ni Yàlla mayoon xam-xam ñépp ca ilmu Tawraat ak injil, xamoon na ni weer wii ak waxtu yii ci la Seydina Muhammad war a génne àdduna. Lu tax Seydi Hadji Malick wax ni wa ma tadiqun min an nisaai min asafin arafna zaaka min al kuhaani laa tahim. Seydi Hadji Malick nee na lu ëpp 1000 jigéen xaw nañoo faatu ngir yaakaar ju tas, ndax yaakaaroon ni ñooy jur Seydina Muhammad. Xanaa ñooñu kon xamoon nañ ni ci weer wii ci la Seydina Muhammad war a judd. Kazalika noonu la nitu Yàlla yi xamoon ni ci 150 at ci la xaatamul awliyaa yi war a judd. Ca ka ci judd du kenn ku dul Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu. Ba mu juddoo, mi ngi juddoo gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi. Aynu Maadi ca Aljazair, ca Algérie la bokk. Fa la Seydina Cheikh juddoo. Waaye mu juddoo ci benn famille, quartier bu ñuy wax at Tijana. Ndax léeg-léeg ñuy laajte lan moo tax Tijaan yi ñu woo leen di wooye Tijaan, tariqa bi nekk tariqatu Tijaniya, ndax Seydina Cheikh Ahmad Tijani ma nga dëkk ca quartier boobu ñuy tuddee at Tijana. Waaye mu am beneen secret bu am foofu, mbokk yi. Dërki démb maa ngi waxtaan ak Maodo si di taawu sëñ Maodo si di taawu sëñ Mbay si Abdou, sëñ Mbay Sy Mansour xalif bi. Muy wax ni at Tijaniya, Yàlla subhaanahu wa taala da cee def secret boo xam ni dafa ànd ak tur wi. Mu ni mbaxana yëkkati ko, xam nga at Tijaniya mbaxana lay firi, mais mbaxana buur. Nee na ku dem ba àgg ci benn daraja bi bañ ni la yow buur nga, mbaxana mañ lay solal, nga xam ne mbaxana moom la ñëpp di respecté yi nga xam ne buur nga, ku la xamul sax xam ne buur nga. Mbaxana moomu moo tudd at Tijaana. Waaye Tijaan nag mooy jamu ba. Sëñ Maodo si ni noonu mbaxana tiime lépp loo xamante ni teraanga la ci nit ki gën a tedd, noonu la Tijaan yee tiime lépp ci kaw suuf. Ñaareel bi ñu tiim ñëpp ngir lan? Tijaan ya lan ci zikr, azkaar yi ñuy def ñoom rek ñoo koy defandoo ca mbooloo, ndax ñoom la Yàlla wërsëgal ñuy daje ci mbooloo di àndandoo di tudd Yàlla ci mbooloo ci biir jàkk. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala wëlbati na tur boobu mu mujjee nekk xaqiqa. Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiallahu anhu kon juddoo ci dëkk boobu di Aynu Maadi ca Algérie. Yaakaar naa taalibey cheikh yu bari dem nañ fa visiter ji bërëb bu am solo boobu. Mi ngi judd nag ci waajur bu sell boo xam ni Muhammad At-Tijani nekkoon nitu Yàlla bu mag. Ndax jamono bi nga xam ne cheikh mi ngi gane àdduna boobu, Acheikh Muhammad Tijani, lépp lu nit soxla woon ci sa wàllu diine, sa wàllu sharia, daawoo ko laajtee fenn lu dul waajuram bu sell boobu. Cay Alquran moo ñu waxoon ni wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Gis nga, suuf su baax mooy jur gàncax gu baax. Yàlla moo ko wax ci Alquran, suuf su baax mooy jur gàncax gu baax. Seydina Cheikh ni mu teddee ci wàllu jikko, noonu la teddee ci wàllu askan, ndax moom léppam da koo nuru maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min xiiratin karam la lil xiiratil karam. Kon bi mu ganee àdduna foofu, macha Allahu taala, ci génn gane àdduna bu yéeme boobu nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala defal ko ci karaama yoo xam ni laa tuaddu wala tuxsa.
Mu teel a jàng alquranul karim, ndax nitu Yàlla bi ñuy wax Muhammad Xam Alxamu at Tijani moo njëkk a def alquran ci dënnu Seydina Cheikh. Mooy ki njëkk a def alquran, waaye mu def ko ci façon boo xam ni moom ci boppam yéemu na ci ni mu jàngale Cheikh. Ndax nitu Yàlla yi ku nekk xam na ni wattaqullaha wa yuallimukumullah la ñuy dund. Yàlla nee na ragal ma man Yàlla subhaanahu wa taala, ma xamal la lu ma xamalul kenn. Kon nitu Yàlla yi ragal ga ñu ragal Yàlla moo tax Yàlla di leen xamal lu ñu xamalul kenn. Léeg-léeg ngay jàngal nit yëg ni moo la raw. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee ca Ndar, góor gi Mouhamadul Amin Diop, ba muy ñëwee Seydi Hadji Malick bu ñëwee ca yar ba ndeysaan, bu ñëwee joxe téere bi sëgg mu jàngal ko. Waaye bu gisee Seydi Hadji Malick doxal yi nag na muy réagir ca téere ba, mu bàyyi ko ba muy dem, mu ni gone gii di jàng si ci man dafa bari teggin rek, waaye moo ma raw fuuf. Boobu Yàlla subhaanahu wa taala xamal na ko kan mooy Seydi Hadji Malick, am na lu mu ko woon ci moom. Seydina Cheikh ba muy jàng ci Mouhamad Hamou Tijani, ba mu paree bay tari ci góor gu ñuy wax Abu Ubayda la demoon di tari alquran. Waaye mu taree ko ci juróom-ñaari njàngin ya ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jànge. Seydina Cheikh ci juróom-ñaari njàngin yi la tari alquran. Boobu ñaata at lam? Juróom-ñaari at. Mu tari juróom-ñaari njànginu alquran. Sëriñ Babacar Sy yéemu ca ay ni yàmba moom lay wax naan yurattilu tanzilan li sab'ihi, waaye li ko ca gën a yéem nee na kama anzalahu rrahmaanu maa huwa daaliu. Sëriñ Babacar Sy nee na ba Seydina Cheikh di jàng juróom-ñaari façon njàngiinu alquran, nee na boobu juróom-ñaari at wet ya sax dëgërugul. Wa maa huwa daaliu, nee na boobu wet yi dëgërugul, mënul taxaw taxawaay bu dëgër sax ndax tuuti waay baag at yu néew ya. Ci la tari juróom-ñaari façon njàngeenu alquran yi. Gannaaw loolu mu commencé nag fastaxala bi fununil ilmi. Moo tax xëy-xëy rek ni sëriñ laa dafa yomb mbokk yi, te nañ ca xam dara nga xool bu baax a baax fi Cheikh jaar. Ba mu paree ci njàng alquran ya, ishtaxala bi fununil ilmi zahiriya shariiya al muhammadiya. Ci la Seydina Cheikh commencé jóg nag gëstu ji xam-xamu sharia. Demul gëstu ji xaqiqa de, dafa jóg gëstu ji xam-xamu sharia. Gis nga bi mu am 18 at moom Cheikh, ci la toog ci majlisul ifta ala kursiyil ifta. Nga xam ni jamono jooju at yooyu mu toll fi la nit ñi at toll pour dem di gëstu ji xam-xam. Seydina Cheikh ci la toog ci ala arshil ifta wa kursiyil ifta. Nga xam ni ku soxlaati masala rek sa xel du nekk ci kenn ku dul gëstu ji ci wàllu xeetu xam-xamu sharia. Kenn rek la nekkoon, moo nekkoon kaabatul ilmi fi zamanihi wa fi asrihi, moo Seydu Cheikh Ahmad Tijani. Gis nga lañ daan wax ni laa yufta wa malikun fil madina. Nga xam ne waa xam-xam waa Madina yépp boroom xam-xam yi dañoo dem ba ni kenn sañatu fee fatwa fii ak Maalik a ngi fi, ngir histoire ba fa mu jaaroon. Seydina Cheikh noonu la nekke woon. Ca boobu mi ngi am 18 at, ba mu am 21 nag ca la toogoon nag dëggantaan nag fi machixatil almiya. Nga xam ni kenn ñimetuta fatwa fii ak Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiallahu anhu mi ngi fi. Moo tax Qaadi ma Jaxate Kala ni kon bu kenn Cheikh Chérif la rek ci wàllu deret, loolu dafa yomb. Bu doon shérif la rek ci wàllu deret du am benn mérite moom Cheikh. Ñu laaj Qaadi ma Jaxate Kala mu ni maa sharafil ilmi xaysu kashfuhu an il gaamidaati l ujbi fi kulli maqsadi. Mu ni Seydina Cheikh boo ko xoolee ca xam-xamam bu bari bu tasaaroo, da ngay yëg ni bu bokkul woon ak yonente bi sax shérif la. Allahu akbar. Kon shérifu Seydina Cheikh yemul ci askan bu muy tiitaroo deret ju muy tiitaroo, waaye Qaadi ma Jaxate Kala nee na xam-xamam bu yéeme tax na bu bokkul woon ak yonente bi sax ñu wooye ko shérif ngir xam-xamam bu bari. Kon loolu la Seydina Cheikh commencé ca jamono jooju ci 21 at, amatul lu muy jàngeeti ci nit. Xanaa kay ku bëggati xam-xam yaay dem seeti Cheikh Ahmad Tijani. Bi mu jugee ci loolu nag ba am 21 at, def la mu war a def lépp ci ulumu shar'iyya al ulumu zahiriya. Nga xam ne nag wa allamnaahu min ladunna ilman moo ci des. Mbokk yi, am na loo xam ni jàng ay téere du ko maye, wallahi. Ndax am na xam-xam boo xam ni mënoo ko fekk ci téere yi, Yàlla moo koy sànni ci dënn góor Yàlla yi, da ngay dem rek jaxasoog ñoom am ko. Waaye mënoo jàng téere jàng téere ba àgg ci wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Ilmu ladunni Yàlla moo koy def ci jaamu ku ko neex. Moo tax ci gàttal histoire Xadar ak Moussa, ci gàttal rek buñ ca delloo dañuy nangu li ma wax. Ndax ku toll ni Moussa di yonent, nga xam ne Yàllaa koy wax muy wax, bañ tuddee ko kalimullahi, ki daan waxtaan ak Yàlla. Waaw, su demee ba dajeeg benn jaam bu ñuy wax Xadir, jaam boo xam ne du yonent, Yàlla waxut ak moom, waaye Yàlla nee na ma def ci jaam bi xalam xamal ko lu ma xamalul Moussa, ba Moussa war a ñëw di yéemu ca jaam ba.
Ba mu àndeek moom, gis nga ñetti jëf ya mu jëf du xaj ci waxtaan wi. Jëf jum ci jëf rek Moussa day tiit ba koy móolu. Waaye yow lu ku la bàyyi nga faat bakkan, laqad jita shay'an imra, bakkan bu deful dara nga faat ko. Ca xamul lu tax Xadir faat bakkan ba, xamul ni am na lu nekk ca ginnaaw. Moussa nga ànd ak Xadir, Xadir dem ba la mu mujjee ak Moussa mooy innaka lan tastatia ma'i sabra. Waay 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 Moussa, yow doyoo ma ndonga bu ma war a jàngal, maanaam sama xam-xam fa mu àgg, yow sa xam-xam jigew ko ba man maa dégg. Bu yeboo rek ñu tàqali ko ñu ñaar. Subhaanallah, jaam bu Yàlla may xam-xam bu mu mayul ab yonent, ca yonente ba bokk ci ulul azmi min ar-rusul, juróomi yonent yi gën a màgg ci diine ca la Moussa bokk. Yàlla subhaanahu wa taala tàggat jaam, xamal ko xam-xam bu mu xamul yonente ba, ba yonente ba mujjee tàqali ko moom, ndax mënta dégg sax la waajee jëf. Moo tax nga dégg ko naan Xallaaj, ndeysaan nitu Yàlla bu mag boobu, bu daan wax wax ju yéeme ji, nga gis koo xam ne du ko dégg lan lay wax, kii yéeféer la, ndax mënul dégg la muy wax. Nga demaat ca histoire yonente Yàlla Xadar ak Moussa rek mën a dégg lu tax waa ji wax la mu wax. Nga dem ci Rabiatul Adawiya, ñëpp jàng nañ histoire soxna soosu, nga xam ne la mu daan wax bu koy wax ñu baree baree bari mënuñu ko woon a dégg, waaye ma ngay delluwaat ci wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Seydina Cheikh nag jóg ngir gëstu nitu Yàlla yi nag. Waaw, léegi xam-xamu sharia bi jeex na, waaye mu des xam-xamu xaqiqa. Imaamu Ali karamallahu wajhahu dañ ko laaj ci diggante xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa. Imaam Ali wax ni al ulamaau xawla al baxri yatuufuun, wal xukamaau fi wasati al baxri yaxuusuun, wal aarifuuna fi sufuni najaati yasiruun. Imaam Ali ni bu leen jaawale ñett. Mu ni ñett yi, ñu laaj ko ñett yooyu mooy ban? Mu ni boroom xam-xam. Mu ni boroom xam-xam xam ngeen mooy kan? Ñu ni ko déedéet. Mu ni mooy ku dem ba ci wetu géej ga ca tefes ga. Nee na ba mu demee ba ca tefes ga mu gëstu ba xam la nekk ca biir géej ga, waaye ca tefes ga la yam. Nee na lu mu soxla rek day yónnee biir géej ñu utal ko ko, waaye ba tey duggagul ci géej gi xam lu fa xew. Nee na mooy boroom xam-xam bi jàng sharia, nga xam ne jàng na sharia, jàng na téere yi, waaye dëgg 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 duggagul ca biir géej ga de, xamagul lu fa xew. Mu ni xukamaa yi nag mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen jox xikma, ca yu'til xikma man yasha wa man yu'tal xikmata faqad uutiya xayran kasira wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Imaam Ali ni xukamaa yi nag fii wasatil bahri yaxuusuun, mooy ñi weesu tefes gi dugg xuus ci biir géej, waaye nag est-ce que am nañ garantie? Foofu mooy wax ji. Génn nañ ci tefes gi, xuus nañ dugg ci biir géej gi, waaye est-ce que am nañ garantie bu leen téye ci biir géej ga? Imaam Ali ni ñooñu ko ba léegi dese nañ, ñooñu ñooy xukamaa yi, waaye ñoo raw ulamaa yi. Mu des beneen étape. Ali ibn Abi Talib ni wal aarifuuna nag, aarifuuna billahi fii sufuni najaati yasirun, ñoom ña nga ca biir géej, waaye ña nga ca biir gaalu ga nga xam ne gaalu kaaraange la, seen borom subhaanahu wa taala dugal leen fa. Nga xam ne xuus nañ ca biir géej, xam la fa xew, waaye ñu ngi ci kaaraange borom bi subhaanahu wa taala. Kon nga gis ni la mu la bëgg a jàngal mooy ndekete ki génn xeetu xam-xamu sharia ba géeju ci, xam ko di ko dund, wëlbatiku boole ca ilmul xaqiqa, kooku wallahi du mën a yem, laa yastawun, du mën a yem ak ki jàng sharia yem ci ca xamul dara ci xaqiqa, ndax la mu saf nag li ñuy wax rek ka ko màcc rek moo ko xam wallahi. Seydina Cheikh kon continuer ca macha allah ca nitu Yàlla yooyu. Loolu kadalika balaa ñu ciy dugg, xañ na sax jotaay bi yaakaaruma, ndax ñu ngi may signaler ne li des waxtu wi bariwul, yaakaaruma ne dinañu mën a may ngir ñu dugg sax commencé ci nitu Yàlla yi Cheikh dajaloon. Seydina Cheikh li mu dajal ci ay nitu Yàlla, ku nekk la mu jël ci yow ak la ko nitu Yàlla boobu jox ak la mu ko garantil, loolu ay jotaay yu baree baree bari lay laaj incha allahu taala yi di ñëw. Waaye li tax Cheikh jógoon rek la ñu bëgg a leeral pour jeexale ko waxtaan bi. Andil naa la ci li imaam Ali karamallahu wajhahu wax, andil naa la ci li Yàlla wax ca sóoratul Kahf ci diggante Xadir ak Moussa. Waaye imaam Malik andil nañ ci benn wax boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, ndax dañ ko laaj ni ko waaw, waa ji gëstu xam-xam xam ko ca xamul dara ci xaqiqa, noo ko mën a jàngalee, noo gisee waa jooju? Imaam Ali, imaam Malik karamallahu, imaam Malik radiyallahu anhu ni leen man taallama walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yataallam faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Imaam Malik radiyallahu anhu ni Képp ku am xam-xamu sharia ca boole woo ci xam-xamu tasawuf, nee na kàccoor dina la yomb. Yaakaar na loolu jëruñu ci commentaire yu bari. Yaakaar naa gars yi ñi ngi xool suñu mbokk yi nga xam ne oustaz jàng nañu leen, nga dégg ñu naan diw li mu amee xam-xam ak ni mu mel daf maa jaaxal. Mooy ki jàng sharia ba ni géeju ci ca xamul dara ci xaqiqa, lu dee lay sañ. Ma dégg sa sax waa ji wax wax ju xaw a xoromu, ndax dama ko laaj yéen oustaz yi daal lu ne sañ ngeen ko. Mu ne ma ah waaye mécanicien bu tasee oto, est-ce que yow sañ, maanaam oustaz sañ naa tas oto? Ma ne ko déedéet. Mu ne ndax mënu koo defar. Waaye mécanicien bi nga xam ne bu tasee oto dina xam ne mu koy defaree, bu ko neexee tas oto ba. Dégg nga fa ñuy layale. Moo tax xam-xamu sharia rek boo ci yaay lu nekk di nga ko sañ. Imam Malik nee na dañuy yóbbu ci kàccoor, wallahi du la protéger mukk. Mu ni nag ki xam-xam-xamu xaqiiqa ca jàngul sharia, nee na kooku weddi Yàlla da koy yomb, zindiq lay doon. Moo tax Alaaji Abdu wax ni aynu shariati wal xaqiqati innahu yahdi l murida li xaalisil adyaani. Nga xam ne ñaar yooyu benn du ci dem bàyyi sa morom. Ki nga gis tey mu naan nitu Yàlla la, di wut jëf lu wut ak sharia ni day dund tasawuf, léeg-léeg mu yóbbu ko ci bañ a julli, léeg-léeg mu yóbbu ko ci naan sàngara, léeg-léeg mu yóbbu ko ci njaalo. Kooku mooy kii dund tasawuf ci xamul dara ci sharia. Imam Malik nee na ku ko def rek léegi nga dugg ci zandaq, nga nekk léegi yéeféer. Ñu ne ko waaw Imam Malik, kon ku bëgg mucc nu muy def? Mu ni waman jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Képp ku boole ilmu sharia jël ilmu xaqiqa boole ci, kooku mooy nitu xaqiqa bi nga xamante ni àgg na ca ngërëmu Yàlla subhaanahu wa taala, ca inna ila rabbika al muntaha. Ñun ñëpp benn ngërëm rek la ñuy wut, benn jubluwaay la ñuy wut, mooy àgg ci ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, xam naa dañuy tënk foofu waxtaan wi. Incha allahu taala ci suñu jotaay bii di ñëw dinañ dugg bu baax a baax a baax ci tukki, ñetti tukki cheikh yooyu ma leen junjoon, ak tukki bu nekk yóbbal ba mu fa jël, sërica ba mu fa jële, incha allahu taala. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu ñu taas ñu ci barke waliyu bu màgg bi di Seydi Cheikh Ahmad Tijani, defal ko ay muqaddamam ak ay taalibeem ak mbooleem ku soobu ci nahju siraatul mustaqim ila an yarisa allahu al arda wa ma alayha. Du ñu jeexal suñu kàddu mukk nag ca fàttaliwuñ ñi mbokk yi seetaan yi ñuy abonné ci chaîne bi, ndax loolu dinañu yombal liggéey bi ba ñu mën a noppalu ci di ko séddale fu nekk. Loolu dinañu yombalal bu baax a baax suñu liggéey. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.